Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dikkaat ak yéen ci seen fukkeelu guddi ci weeru koor. Naafila gi nag, ku ci julli ñeenti rakka, rakka wu ci ne nga tari Faatiha benn yoon, teg ci ayatul kursi benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatul xadri 12. Incha Allah, sëriñ bi nee na ku ko def, balaa moo jóge fam ka doon jullee, des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te des na ko bindal tuyaabay 70 nit ñu dee ci jihaad. Te incha Allah, balaa moo génn àdduna, dana mos lu bokk ci meññetu aljana, te des na ko ràmmuloo 70 nit yoo xam ne sawara yeyoon na leen. Kon jaa ngeen jëf.